Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ki fi toog toogaay Serigne Touba di Serigne Mountakha Mbacké Bassir, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak weex. Comme ni leen ko waxee woon rek, ñu fas yéene di ànd ak yéen ci diiru weer koor bi yépp, di leen digtal seen naafila yu ama am solo bi ñu duppee ca Xuratul Ayni bi fi Serigne Souhaïbou Mbacké bind bàyyi fi Ibnu Xaadim Rasul radiyallahu anhu. Tey di guddi 21 ci weeru koor, ku ci naafila ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ca faatixatul kitaab benn yoon, lixlaas 20 yoon. Mel na ni ku moom àdduna ak la ca biiram dundalee ko ci yoonu Yàlla. Mel na ni tam ku jàng téere bi di Tawreet, Injiil, Zabuur, Furxaan. Dina te bu faatoo dina mel ni bés bu mu gane woon àdduna ci ñàkki bàkkaar. Kon boog loolu mooy seen guddi 21. Képp ku ci naafila ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatixatul kitaab benn yoon, lixlaas 20 yoon. Jërë ngeen jëf, Yàlla na suñu borom nangu suñu koor.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri.